Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak rañjulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi woon ci suratul Anfal, yemoon ci aaya 69, war a tàmbalee ci aaya 70. Suñ boroom tabaraka wa taala di wax ne: yaa ayuha nabi, qul liman fi aydikum min al asra in yaclami llahu fi qulubikum xayran yutikum xayran mimma uxisa minkum wa yaxfir lakum wallahu xafuru rahim. Suñ boroom ne yonent bi: waxal ñi nga xam ne jàpp ngeen leen ci xeex bi, ñu nekk ay prisonniers ci xare Badar, ne leen bu leen metitlu lii ñu leen di laaj ci ak njot, wala lii ñu jot a jël ci yéen ci ak njot. Suñu boroom tabaraka wa taala bu xamee ci seeni xol lu baax, xam ci seeni xol ne bëgg ngeen lu baax, dana leen jox lu gën lii ñu jël ci yéen ci alal, ci jàppandal gum leen di jàppandalal ci mbaaxam yiw wu bari. Te suñu boroom tabaraka wa taala loolu mu digoon def na ko ci Abbas radiallahu anhu. Abbas ibnu Abdul Muttalib, xam ngeen ne bàyyi taxu yonent bi la, bokkoon na ci ñi ñu jàpp. Te xam ngeen wàccuwaay bi mujj am ci biir lislaam. Kon suñ boroom jox na ko lu gën liñ ko doon laaj, te dana leen jéggal seeni bakkaar, ndax suñu boroom tabaraka wa taala kuy jéggale la ay bakkaar ci ay jaamam su fekkee tuub nañu. Kon ku ci tuub daal, nangu dugg ci lislaam, suñu boroom tabaraka wa taala dana la defal lu gën liñ jël ci yow. Wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu Allaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne nag boyal nga leen, bàyyi leen ñu dem, ci ñooñu ñu jàppoon ci xare bi, su fekkee ay wor moom lañu lal, bul naagu ci seen mbir, ndax ñoom kat jiitu woon nañu wor suñu boroom tabaraka wa taala ba di la xare ba bay xeex ak yow. Suñu boroom tabaraka wa taala may la ndimbal ci seen kaw. Kon ñoom li ñuy làq di ko fas ci yéene yu ñaaw ci seen xol yi, lépp suñu boroom xam na ko, te suñu boroom na ko xereñ la ci ni nga xam ne noonu la doxale ay biram. Inna allazina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliyaau ba'd wallazina amanu wa lam yuhaajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhaajiru wa in istansarukum fi ddiini fa alaykum an-nasr illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Suñu boroom ne ñi nga xam ne dëggal nañu suñu boroom tabaraka wa taala, gëm ko, wéetal ko, dëggal ab yonentam ci nangoo topp sunnaam, jëfe shari'aam, gàddaay dem ci kërug lislaam, dem ci dëkk boo xam ne danañ fa mën a jaamu seen boroom, di jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak ci seen bakkan, ak ña nga xam ne ñoom lañ fekk si ñu dalal leen, defal leen ci seeni alal, dimbali leen ci seen diine. Mu ne ñooñu kenn ku ci nekk ndimbal nga ci sa morom, kenn ku ci nekk péete nga ci sa morom. Baaduhum awliyaau baad. Ma ñi nga xam ne nag gëm nañu waaye gàddaayuñu, jóge ci këru kéefër, ñooñu yéen jullit ñi kat kenn gàllu leen nag ne yéen a leen war a aar wala yéen a leen war a dimbali ba bañuy gàddaay. Bala ñuy yeyoo ndimbal ak gàddaay daal, ndimbal ak aar kaaraange, loolu day fekk ñoom it ñu def lañ war a def, mooy ñu gàddaay. Waaye fekkee ña nga des ci këru kéefër ga di fa ami jafe-jafe, loolu nag jullit ñi nag kenn gàllu leen ne dañ leen fay fekk nag di leen dimbali. Bu fekkente nag ak tooj dal na ci seen kaw, bàyyi ko ci yéefar ya, ñu dem bay sàkku ndimbal, bu boobaa lu ngeen man na ngeen ko wuyu ci dimbali leen. Wa in istansarukum fa alaykum nasr. Lu dul nag ñañuy joteel ñooña dafa fekk ne dañoo amoon ak kóllëre jullit ñi te fecc wuñu kóllëre ga. Ñooñu nag wax dëgg ku la ca woon ndimbal ci koo xam ne moom jiitu woon na mu kóllëranteeg jullit ñi ci ne du leen xeex, du jàppale ku leen di xeex, bu demee ba joteeg koo xam ne ab jullit la waaye nag dafa ne ca seen biir, kooka kon nag jullit ñi duñu mën a ñëw nag di ko jàppale ca loola. Suñu boroom nag ku gis seeni jëf la, te itam kenn ku nekk dana la fay sa jëf ci sa kem sa yéene ak sa jëf. Wallahu bima taamaluuna basir. Wallazina kafaru baaduhum awliyaau baad illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Borom bi ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, nekk ay yéefar, ñoom kenn ku ci nekk day nekk ndimbal ca morom ma, ñoom dañuy dimbalante. Kon nag yéen ñi gëm Yàlla, kon bu ngeen dimbalantewul ci seen biir, kon fitna ju rëy dana am ci kaw suuf ñeel ñi gëm Yàlla, ndax ña weddi Yàlla moom ñoom ñi ngay dimbalante ci seen biir pour xeex leen, donte àndu ñoom seen biir sax, waaye bu dee xeex jullit ñi la, ñoom dañ cay ànd. Yàqu gu yaatu kon dana am ci dox diggante nit ñi ak seen diine, dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla, te itam kéefar bu boobaa dana dëgër, ndax ñoom ña ngay dimbalante ca lañ man. Jullit ñi buñ dimbalante wul nag kon fitna dana am ci seen biir ak yàq goo xam ne gu yaatu la. Moo tax borom bi ne illa tafaluhu, bu ngeen dimbalante wut, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa lahum maxfiratun wa risqun karim. Suñu boroom ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, dëggal ab yonentam, bàyyi seeni kër, gàddaay jublu ci kër ga nga xam ne mooy kërug lislaam, fa la lislaam amee taxawaay, wala ñu jëm ci dëkk yoo xam ne danañ fa mën a dund seen diine, man faa jaamu seen borom, ñuy jihaad ngir kaweel kàddug suñu borom tabaraka wa taala, ak nag seen bokk ya nga xam ne bañ leen fekk see ñoo leen dalal, ñoo leen fat, ñoo leen defal, muy alansaar. Ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg. Ñooñe day yeyoo nañ, am nañu fa seen borom ak njéggal gu mu leen di jéggal seeni bakkaar, way wërsëg wu tedd wu yaatu wu mu leen di defal ëllëg ca biir aljanna. Kon nag ñi nga xam ne mooy almuhajirun ak alansaar, te loolu ba léegi mën nay am, mën naa am ku ñu xatal ca fa mu dëkkoon ci diineem, mu gàddaay dem ci barab boo xam ne dégg na fa mbokki jullitam, mu ñëw ci ñoom, ñooñu itam dalal ko ci lu ñu man, dimbali ko ci lu ñu man, ci luy tax mu mën a dund diineem. Loolu ba léegi mi ngi fi. Te ñooñu borom bi nee na ñi koy def, ñi nga xam ne seen diine jaral na leen gàddaay, bàyyi seen alal ak seeni bokk ak seeni dëkkuwaay ak lépp, Dem ci barab boo xam ne seeni mbokki jullit rek lañ fa am, waaye amuñu fa dara ci alali àdduna. Waaye ñooñu ba ñu ñëwee ñoom itam ñu dalal leen, yaatal leen, bokk ak ñoom lañu am. Ñooñu la borom bi ne ñooy ñi gëm Yàlla dëgg. Kon nam ko ubbi woon ca tàmbaleb saar bi, waxoon ñi gëm Yàlla dëgg ni ñu mel, moom la feetliwaat fii ci njeextal saar bi itam, ulaayka humul muminuuna xaqa. Yàlla nu Yàlla boole ci ñoom. Wallazina amanu min baadu wa haajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Borom bi ne ñi nga xam ne nag gëm nañu gannaaw ñooñu gàddaayoon ak ñi leen dalal, ñi gëm seen gannaaw ñoom itam ñu gàddaay jihaad ànd ak ñoom ci yoonu Yàlla, ñooñu ñoom ñoo bokk melokaan boobu leen borom bi tabaraka wa taala melal. Fa ulaayka minkum, ñooñu ci yéen lañ bokk bu booba. Mu ne ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci bokk, ñooñu ñoo gën a yey ci seen biir ci donnante ci atteb suñu borom tabaraka wa taala ci mbooleem jullit ñi. Xam nga bi ji doog a gàddaay, muhaajiroon yi ak lansaar yi ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkale woon, dañoo demoon ba donnante sax di am seen diggante. Léegi nag aaya bi moo nas ko loolu, wane ne nag léegi donnante moom ci jegeñaale rek nag la, waaye du bokk diine ji rek. Ulul arham baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah, kenn ku ci nekk nag yaa gën a yey ci sa moroom ci atteb suñu boroom tabaraka wa taala. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, suñu boroom tabaraka wa taala moom xam na lépp. Suratu Tawba. Bara'atun min Allahi wa rasulihi ila allazina aadtum min almusrikin. Suñu boroom ne lii ak deñ la gu bàyyi ko suñu boroom tabaraka wa taala, bàyyi ko ci yonentam, yëgle génn gu ñu génn ci kóllëre yi nga xam ne doxoon na diggante jullit ñi ak bokkaalekat yi. Bépp accord, bépp kóllëre, bépp jubóo bu masoon a am diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ, du ñuy jullit, annulé nañ yépp. Baraatun min Allahi wa rasulihi ila allazina aadtum min almusrikin. Fasixu fi l ardi arbaata ashhurin waalamu annakum gayru mujizillah wa anna Allaha muxzil kafirin. Suñ boroom ne leen yéen bokkaalekat yooyu, may nañ leen liberté ngeen circuler, ngeen di dox di dem ak ñëw ci kaw suuf tolloog 4 weer. Fu ngeen bëgg a dem dem, kenn du leen dogale, kenn du jëflanteeg yéen dara. Waaye nag na ngeen xam ne du ngeen mën a rëcc ci mbugalum suñu borom tabaraka wa taala, ndax suñu borom kat dana toroxal ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, te dana leen teg gàcce fii ci àdduna, ëllëg alaxira nag mu tàbbal leen ca mbugal ma. Wa anna Allaha muxzil kafirin, Yàlla dana gàcceel ji nga xam ne ay yéefar lañu. Kon bu ngeen bëggee profité ci liberté boobu ñu leen may 4 weer yooyu, fu leen neex dem ak a dikk, bëgg a lal ay yàq, bëgg andi ay coono yu ngeen bëgg a teg jullit ñi, da ngeen xam ne suñu boroom dana leen teg gàcce. Wa azanu min Allahi wa rasulihi ila naasi yawma alxajj al akbar anna Allaha bari'un min almusrikina wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa xayrun lakum wa in tawallaytum faalamu annakum xayru mucjisillah wa bassiri allazina kafaru bi azabin alim. Suñ boroom tabaraka wa taala ci aaya bi mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo amoon ak jullit ñi ay kóllëre yoo xam ne mu tënkuñu ko woon ci benn dat, wala ñoo xam ne seen kóllëre moom dañ ko tënkoon ci diirub 4 weer. Ñooñu suñu matalee seen 4 weer, seen kóllëre firiku na bu boobaa. Moo tax kon borom bi ne wa azanu min Allahi wa rasulih, Mu ne lii nag ab xamle la bu bàyyi ko ci Yàlla, ab xupp la jëm ci nit ñi, bàyyi ko ci Yàlla ko yonentam, waaye xupp jëme ko ci nit ñi. Ñi ngi ko yëgle woon ca bisub tabaski ba, ne suñu borom day moo ko yonentam dañ nañ ba set wecc ci bokkaalekat yi. Su ngeen delsee yéen bokkaalekat yi nag ci dëgg, ngeen bàyyi seen bokkaale, ah loolu de moo gën ci yéen. Bu ngeen dumóoyoo nag wan dëgg gannaaw, bañ a dugg ci diine Yàlla ji, na ngeen xam ne du ngeen mën a rëcc ci mbugalum suñu borom tabaaraka wa taala. Yow yonent bi, na nga xupp ñooñu nga xam ne dañuy dumóoyu lislaam ci ne mbugal mu metti mi ngi leen di xaar. Wa bashiri allazina kafaru bi azabin alim. Illa allazina aahadtum min almusrikin summa lam yanqusukum shay'a wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Suñ boroom ne ñi nga xam ne nag ñoom lañ génne ci atte boobu, mu ñooñu nga xam ne ñoom lañ neenal seeni kóllëre, mooy ñi nga xam ne dañoo duggoon ak jullit ñi ci kóllëre goo xam ne amoon na ab dat, te ñoom defuñu genn wor, fecc wuñ seen kóllëre, dimbali ñu wuñu kenn ci nooni lislaam yi ci kaw jullit ñi. Ah, ñooñe moom mën ngeen a mottali ñoo mottaleeg ñoom seen dat boobee ba muy jeex. Gannaaw daal ñoom seen kóllëre dañ ko date woon te dat ba jeexagut, te ci biir kóllëre gi itam defuñu fi dara loo xam ne luy waral ñu neenal ko la, kon na ngeen mottaleeg ñoom dat boobee. Moo tax borom bi ne illa lasina ahadtum min al musrikin, lu dul ñi nga xam ne da ngeen a kóllëranteeg ñoom ci bokkaalekat yooyu, summa lam yanqusukum shay'a, te wàññi wuñ ca dara nag, walam yuzahiru alaykum ahadan, te dimbali wuñu kenn ci seen kaw, ñooñee fa atimmu ilayhim ahdahum, na ngeen mottaleeg ñoom kóllëre googee ngeen seq ak ñoom ila muddatihim, ba dat ba jeex, diir ba jeex. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, suñu boroom tabaraka wa taala day bëgg na ñi ragal Yàlla, bëgg na ñi nga xam ne itam dañuy tuub di delsi ci borom bi tabaraka wa taala. Fa iza nsalaqa al ashurul xurum faqtulu al musrikina xaysu wajadtumuhum wa xuzuuhum waxzuruhum waqudu lahum kulla marsad fa in taabu wa aqaamu salata wa atawu zaka fa xalloo sabilahum inna Allaha gafurur rahim. Su boroom ne su fekkee nag dig yi ngeen diggante woon ak ñoom mat na, muy 4 weer, ñi nga xam ne 4 weer ngeen amante woon ak ñoom, signé ko kóllëre, ngeen may leen jàmm ci bokkaalekat yooyu. Su demee ba dat booba jeex nag, na ngeen leen déclaré nag ne bu ngeen duggul ci lislaam nag léegi sunuy noon ngeen, ak noonoo moo dox seen diggante fu ngeen mën a nekk nag. Te itam na ngeen leen jublu ji, na ngeen dem ci ñoom, bu laajee ngeen xisaar leen, muy gaw leen, wër leen ndomba ca seeni dëkkuwaay, di leen tëru ci seeni yoon. Bu ñu delsee nag jóge ci kéefar ñëw ci lislaam, ngeen tënku nag ci tëraliini lislaam, ñu nangoo tënku ci tëraliini lislaam, di nangoo taxawal julli, nangoo génne asaka, boobaa nag ngeen bàyyi leen. Boobaa kon mujj nañ ñi nekk ay bokk ci lislaam. Inna Allaha xafurun liman taaba wa aman, suñu borom de dana jéggal koo xam ne tuub na te gëm te delsiwaat ci moom. Kon borom bi ne fa isan salaxal asxurul xurum, muy weer yooyu ñu ngeen diggante woon ak ñoom, muy weer yu ñu wormaal yi, 4 weer yooyu nga xam ne moom daawuñu ci xeex. Su weer yooyu jàllee day faqtulul musrikiina xaysu wajadtumuhum, ñoom nekkatuñ ci kóolare nag, nekkatuñ ci kóolute, ñoom bokkaalekat yi fu ñu leen mën a fekk rek mën nañ leen a rey. Wa xusuuhum waxzuruhum, jàpp leen leen, gaw leen leen, mooy embargo leen. Waqudu lahum kulla marsad, di leen tëru ci wépp yoon wu ñuy jaar rek ngeen tëru leen leen fa. Waaye fa intaaboo nag wa aqaamu salaata wa atawu zaka, bu ñu tuubee nag Taxawal julli, muy def luy dëggal tuub ga, joxe asaka, fa xalloo sabilahum, na ngeen leen bàyyi nag léegi ñu nekk ci kóolute, ñu nekk ci jàmm, ndax léegi ci jullit ñi lañ bokk léegi bu boobaa. Inna Allaha xafuru rahim, suñu boroom day jéggale, day yërëme. Wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah summa ablighu ma'manahu zalika bi annahum qawmun la ya'lamun. Ne bu fekkee kenn ci bokkaalekat yooyu nag nga xam ne dem nañu ba kóllëre googu ñu amoon ak jullit ñi dat ba jeex na, seeni deret dagan na, seeni alal itam noonu. Ñoom su fekkee dañoo sàkkoo nag bëgg a dugg ci sa dëkkaale, maanaam nga fat leen, làq leen, may leen jàmm daal. Ku ci bëgg lool, fekkee kenn moo ko bëgg ci ñoom wala ñaar, waaye duut mbirum mbooloo, boobaa nanga ko wuyu ca càkkute fam loole, ndax mu mën a dend ak yéen, ndax sax mu mën a dégg alquran, mu mën a gis li ngeen di dund ci ak njub. Loola bu boobaa mën na koo tax mu gindiku. Su fekkente ne nag dat ba ngeen ko ba mu waxoon ngeen làq ko ko, fat ko ko, mat na te duggul ci lislaam, ngeen bàyyi ko mu dellu ca fa nga xam ne fa la jóge woon. Waaye fekk na moom boo boobaa amatul aw lay, ndax dégg na alquran, gis na it jullit ñi ni ñuy dundee. Ndax yéefar yi ñoom dañoo nekkoon nit ñu réer, ñoo xam ne bari na ñoo xam ne la leen bàyyi ca kéefar ga ak bokkaale ga mooy ñàkk a xam lislaam. Waaye nag koo xam ne ñëw na ne ci wetu jullit ñi, moo tax jullit ñi bu ñu amee koo xam ne dub jullit, waaye nee na dafa bëgg a ne ci seen wet daal, wala mu bëgg a liggéey ci ñoom, te liggéey ba mu mën ko te du ci yàqal jullit ñi dara, nañ ko bàyyi mu ne ci seen wet di dégg alquran. Moo tax borom bi ne wa in ahadun min al musrikina stajaaraka, bu fekkente ne kenn ci bokkaalekat yi sàkku na ci yow nga fat ko, sàkku na ci yow dend ak yow ci dëkkuwaay, fa ajirhu, nanga ko fat, nanga ko may mu dëkk ak yéen, hatta yasma kalaamallah, ba mu mën a dégg wax Yàlla. Occasion boobu muy am dend ak yéen di julli, ngeen di julli muy dégg, ngeen di jàng alxuraan muy dégg, loola bu boobaa mën na ko jëriñ. Summa ablighu ma'manahu, su dat ba matee nag ngeen eggale ko fa nga xam ne fa la bëgg a dem, fa nga xam ne jàpp na ne bu fa demee dana am kóolute. Zalika bi annahum qawmun laa ya'lamun. Boo gisee ñu di leen may loolu mooy ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo xamut. Bari na ci ñoo xam ne la leen ba ca kéefar ga mooy ñàkk xam, waaye bu ñu déggoon alxuraan mën na am ñu gindi ko. Kayfa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allahi wa inda rasulihi illa allazina aahadtum inda almasjid alharam fama staqaamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Nee na jaaduwul bokkaalekat yi di am kóllëre fa suñu boroom tabaraka wa taala akub yonentam, lu dul ñoo xam ne nag dañoo kóllërante woon ca Kaaba ga muy masjidul haram ca sulxul Xudaybiya, kóllëre gañ defoon foofa, ñooñu li feeg ña nga ca di ko sàmm, yéen itam nekk leen ca kóllëre ga di ko sàmm. Suñu boroom tabaraka wa taala nag bëgg na ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla te dañuy matal seeni kóllëre. Mu ne kayfa yakunu lil musrikina ahdun inda Allahi wa inda rasulih, naka la bokkaalekat di amee kóllëre fa Yàlla ko yonentam, illa lasina ahadtum inda al masjid al haram, lu ci dul ñi nga xam ne da ngeen kóllërante woon ak ñoom fa Kaaba ga, ñooñu fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, li feeg ñi ngi sax ci kóllëre ga sax leen ci. Ñooñu mooy ña fekke woon sulxu al Xudaybiya. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kayf wa in yazharu alaykum laa yarqubu fikum illan wala zimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Mu ne mbirum bokkaalekat yi danañ tënku ci kóllëre li feeg ñi ngi am doole, li feeg ñi ngi ëpp doole ki ñu ko seqal.
Waaye suñu demee ba yëg ne ñoom am nañu kàttan ci kaw jullit ñi, dootuñu sàmm genn kóllëre, dootuñu sàmm genn jegeñaale. Kon nag jëflante bi ñu jëflanteeg yéen nii ci bu ñu nekkee ci ak néew doole ñoom, loolu bu mu leen wor, ndax ñoom dañuy wax wax joo xam ne ci seeni làmmiñ dong lay nekk, waaye du nekk ci seeni xol. Wax joo xam ne dañuy bëgg ngeen gërëm leen, ngeen nangul leen, fekk na seeni xol moom nanguwut. Li ëpp ci ñoom ñu féttéeru lañu ci lislaam, ñuy fecci kóllëre lañu. La borom bi wax kon kayfa wa in yazharu alaykum, naka la ñuy war a mën a amee kóllëre seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi, kóllëre goo xam day te ñoom laa yarqubu fiikum illan wala zimma, ñoom day duñu sàmm ci yéen ak mbokk, duñu sàmm ci yéen kóllëre. Yurdoonakum bi afwaahihim, dañ leen di wax wax ju neex rek ngir gërëm loo leen, waaye wata aba xuloobuhum, seen xol yi nanguwut. Liñ leen di wax ci seeni làmmiñ, xol yi nanguwut. Wa aktharuhum fasiqun, li ëpp ci ñoom nag ay kàccoor lañu. Istaraw bi ayatillahi samanan qalila fa saddu an sabili innahum saa ma kaanu yaamaluun. Nee na ñoom atay ay suñu borom yi tabaraka wa taala, ñoom dañ ko weccee adduna, adduna bu ñàkk solo bi. Li ñu topp aayay suñu borom, topp alquran, waaye ñoom ñu bëgg a topp adduna, dëddu dëgg, di gàllankoor jullit ñi, nit ñi xemme ma dugg ci biir islaam, ñu leen di gàllankoor. Nee na ñooñu day lañuy def jëf ju ñaaw la, jëf joo xam ne jëf ju baaxul la. Istaraw bi ayatillahi samanan xalila, li ñu waroon a topp ci aayay borom bi tabaraka wa taala, dundu diine, ñu jënde ko njëggu néew goog àdduna. Fa saddu an sabilihi, ñuy gàllankoor nit ñi ci yoonu Yàlla. Innahum saa ma kaanu yaamaluun. Laa yarqubuuna fi muminin illan wala zimma wa ulaika humul mu'tadun. Nee na ñoom bokkaalekat yooyu day fu ñu toll ñi ngi xeex ngëm Yàlla ak ñi nekk ci ngëm Yàlla. Amaluñu ak mbokku jege ñaale ci ku gëm Yàlla benn poids, maanaam loo mën a bokk bokk ak ñoom, bokk googu teguñu ko fenn ñoom. Laa yarqubuuna fi muminin illan wala zimma, jàppaluñ la kóllëre, jàppaluñ la jege ñaale. Liñ seq ak yow daal mooy ab noonu lañ la jàppee, donte nag mën nañuy wax wax ju neex ci seen làmmiñ. Wa ulaayka humul mu'tadun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne seen mbir yépp tooñ la, seen mbir yépp jalgati la. Fa in taabu wa aqaamu salaata wa atawu zakata fa ixwaanukum fi ddin wa nufassilu al ayat li qawmi yaalamuun. Ah, borom bi ne suñu jógee nag ci bokkaale, bàyyi jaamu ku dul Yàlla, ñu tudd baatub tawxid bi di laa ilaha illa allah, tënku ci li sharia tëral ci taxawal julli ak joxe asaka, ah boobaa nag seeni mbokk lañ ci lislaam. Borom bi nag ne danañu leeral aaya yi ci nit ñoo xam ne xam nañ. Kon fa in taabu, suñu tuubee, wa aqaamu salaata wa atawu saka. Kon tuub day am lu koy firndeel. La ca jiitu mooy taxawal julli, la ca jiitu mooy joxe asaka su fekkee am na lu mu war a joxe ci asaka, donte day doog a dugg ci lislaam. Boobaa fa ixwaanukum fi diin, seeni mbokk lañ ci biir diine ji, ay julli lañ léegi comme ñëpp, àq yi jullit ñi am moom lañu am. Wa nufassilul ayat li qawmin yaalamuun, borom bi dana faram fànc aaya yi ci nit ñoo xam ne xam nañu. Wa in nakasu aymaanahum min baadi ahdihim wa taanu fi diinikum fa qaatilu a'immata alkufri innahum la aymaana lahum laallahum yantahuun. Suñu boroom nag ne su fekkee ñoom nag bokkaalekat yooyu fecci waat nañu kóllëre ga ngeen xam ne amoon ngeen ko ak ñoom, ñuy feeñal ak jam ak yàq di ko jëme ci diine ji, donte déclaré woon nañ ne dugg nañ ci, waaye ñu dem ba ci biir feeñalaat loo xam ne woote na ak lañu yëgle woon, na ngeen xeex ak ñoom, ndax ñoom kat ñooy kilifa yi réer, duñu sàmm kóllëre. Na ngeen xeex ak ñoom ba ñuy génnaat ci seen kéefar googu, ak noonu gi nga xam ne moom nañuy noonu lislaam. La borom ne wa in nakasu aymaanahum, su fekkee fecc nañ kóllëre ya, min baadi ahdihim, gannaaw bu ñu kóllërantee, wa taanu fii diinikum, ñuy jam diine ji di ko sikkal, fa qaatilu a'immatal kufr, xeex leen ak njiiti yi kéefar yooyee nga xam ne ñooy jiite loola. Ndax loolu li gën a bari ñi koy def mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañu. Innahum laa aymaana lahum, ne ñooñu day nekkuñu ñu sàmm kóllëre. Xeex leen ak ñoom la'allahum yantahuun, ndax ñu day talu ca loolee ñu nekkoon. Alaa tuqaatiluuna qawman nakasu aymaanahum wa hammu bi ixraaji rasul wa hum bada'ukum awwala marra ataxshawnahum fallahu axaqu an taxshawhu in kuntum muminin. Suñ boroom ne bu leen déng-déngi ci xeex ak ñooñu nga xam ne dañoo fecc seeni kóllëre, di jëf loo xam ne lañ ca jublu mooy génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Makka, ndax ñoom ñoo njëkkee lor ji. Loolu ngeen leen di def, ñoom ñoo ko jëkkee. Moo ndax da ngeen leen a ragal wala ngeen ragal a dajeek ñoom cib xare? Suñu boroom day moo gën a yey ci ngeen ragal ko bu fekkee gëm ngeen Yàlla dëgg. Waaw, boroom it alaa tuqaatiluuna moo tee moolu tee ngeen xeex ak xawman nakasu aymaanahum, nit ñoo xam dañoo fecc seeni kóllëre, wa hammu bi ixraaji rasul, seeni yitte yépp mooy génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa hum bada'ukum awwala marra, xeex bi ngeen di bañ ñoom ñoo ko jëkkee. Ataxshawnahum, xanaa kon xanaa léegi da ngeen leen a ragal, ragal a dajeek ñoom. Fallahu axaqu an taxshawhu, suñu boroom day moo gën a yey ci ngeen ragal ko, in kuntum muminin, bu fekkente ne seen gëm Yàlla lu dëggu la.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy